Li ci gën a fës, Kanel, gaal moo fa suux, ñetti nit la ñu gis ñu ñàkk seen bakkan, am na it ñaar yu ñu gisagul ba fii. Immeuble ba mabboon ca Touba, 11 nit ñàkk ca seen bakkan. Enquête bi ba tey mi ngi wéy. Ministre de l'urbanisme moo ci nekk di gëstu. Naataangoom gi yore kaaraange réew mi xëy na dem Touba ni ki tey ngir am ci lu ko gën a leer. Kolda, ay exploitant forestier ñoom mer bay futtu ndax li ñu taal seeni production, militaire yaa ko def ca Saare Jalimang. Tax nag ñu ne du ñu bàyyi mu sedd ba ñu tax nag ñu ne dañuy yóbbu mbir mi ci yoon, ndax ne li militaires yi def teguñu ko ci yoon. Sénégal bi ñu bokk mooy mouvement bu bees bu Barthélémy Dias lancé ni ki démb. Jox nañu ci kàddu ay analyste politique, ñu ne nag meeru Dakar mën na am dara de ci langue politique bi, waaye na fekk mu soppi discours am. Popenguine mu ngi ci wàccaay ñeel 137eelu édition pèlerinage marial bi. Service d'hygiène bu Thiès moo fa demoon ni mu ko daa defee. Capitaine Armand Seck ba mu yeggee la artu mbooleem ku fa nar a ñëw di jaay lekk wala boog ñam, képp ku ca sàmmantewul ak sell ak sellal, yoon dana rëq sa ndigg. Banque africaine de développement, tey la ñuy xam kan mooy njiit, kan mooy doon njiit lu bees li. Élection bi ñu ngi koy amal ci jamono ji ca Abidjan, ca Côte d'Ivoire. Juróomi candidat ñooy jongante, bokk na ci Amadou Hott, doomu réew Sénégal. Troisième la jël sànq ci premier tour bi. Ba fii ñu ngi ci deuxième tour bi ngir xam kan mooy mujj doon njiital BAD. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior ganu xibaar yi. Mariama Mbodj Diallo, coordonnatrice cadre intersyndical de l'informel, bokk na ci li mu waxtaan ak Amadou Sabar Ba, réforme gi ñeel code du travail.
Barthélémy Ngom.
Kader Lo moo ñë ci machine yi, jërëjëf. Ñu dem ca Matam, Ali Bandel Niang, nu ngi lay nuyu. Waaw, son bi xaw leer léegi. Sànq yaa ngi ñuy wax xibaar ne dafa am benn gaal gu suux ca Kanel, am na ñetti nit yu ñu gis ñu ñàkk seen bakkan, yeneen ñaari nit la ñu gisagul.
Waaw, ay nappkat lañu ñu waroon jóge ci Bokiladji, Werma ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër commune Bokiladji fare ci biir département bu Kanel. Tey la ñu waroon xëy dem ca Wompu. Wompu ab dëkk la bi nga xam ne moo ngi bële booru frontière bi ci réew Mauritanie. Tey ci suba nag bi ñu yeewoo ànd ak doole, daanaka ëpp na 53 nit yu nga xam ne yéegoon nañu ci gaal bi, ndax ku nekk bëggoo woon wuute ubbuteefu maar boobu, ndax itam la leen fa doon yóbbu moo di diwaanu Matam. Da léegi mu jege 10 at wàllum pisciculture, maanaam fexe di aar jën yi, di def ay repos biologique. Moo tax ba ñaari communauté yi daanaka dañuy transcender lii di frontière ñaari réew yi, ndax nappkatu Mauritanie ak yu Sénégal saa yu benn maar jotee ci àppam, ñoom ñëpp dañuy riir wutali foofu ngir dem wuti jën. Loolu kon moo yëkkati woon askan wi nga xam ni ñoo jóge woon ci dëkk yi wër Bokiladji waroon dem foofu ca Wompu. Waaye nag gaal gi gannaaw surcharge bi mu nekkee woon tax ba ki ko doon dawal daal di perte contrôle bi, daal bi daal di gaal gi daal di chaviré. Bi mu chaviré nag, ñi ci gën a bëri gannaaw mun nañoo fay, ñoom sauvé nañu seen bopp, waaye juróomi nit moom manqué ci appel bi. Noonu rek la ñu daal di jokkoo ak élément sapeur pompier yi bawoo dawee ca Matam, daal di yegg foofe nga xamante ni moo di fi drame bi am. Ñooñee ak jàppandalu yenn ci nappkat yi de fekk nañu dèjà génne nañu ñett corps sans vie, waaye ci lim bi ñaari doomi aadama ñu nga des ci biir ndox ma. Élément renfort jóge nañu ca caserne ba nekk ca Matam, jamono yi sax yegg si nañu fi nga xamante ni fa la bërëb bi amee, ngir kon ñu wéyal recherche yi mu di ñaari corps sans vie yi nga xamante ni ñu ngi leen di wër ci biir ndex mi. Mbir mi nag bi amee ci teewaayu préfet bu Kanel bi nga xamante ni ñëw na ci bërëb bi, ànd nag ak service technique administration bi yëpp. Fi mu ne ñëpp kon ñu ngay xaar recherche yi nga xamante ni élément sapeur yi ñu ngi koy suub ci biir ndox mi, ndax am dina joxe résultat niñ ko xaare, ndax itam dex bi taxu koo feesee noonu. Waaye bërëb bi mbir mi amee dafa fekk ni dem ak dikk bi foofee dafa nekkul lu yomb, ndax ñu ngi fàttaliku inondation yawoon daaw, yàqu yàqute yam fu bàyyi woon ba léegi mu nga ne gàññ. Te li nga xamante ni moo di intervention day jafe jamono yi. Waaye li ci mënta dégg mbartali ni ñu jàpp rek ñetti doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan, seen ay corps feeñ na, ñaari doomi aadama la ñu porte disparu, ñu ngi leen di wër ci biir ndax bi.
Weneen tiis, Ali Bandel Ñang, jërëjëf. Beneen tiis di immeuble bi màbb ca Touba, 11 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Enquête bi ba fii mu ngi wéy. Ministère de l'urbanisme moo ci nekk di gëstu nag, ndaxte recommandé na benn enquête technique. Ba fii nag amul kenn kuñ ci tegagum loxo lu mooy audition yi ñu nekk di def. El Hadji Ndiogou Diène.
Dimanche ba léegi ñu yor enquête bi ci commissariat spécial bu Touba ñi ngi ci liggéey bi ngir leeral mbirum jëyya ji 11 nit ñàkk seen bakken, mu bokk ci chef de chantier bi. Ñu ngi ciy déglu ay nit, waaye ba fii amagul kenn kuñ ci teg loxo ci xibaar. Enquête bi mi ngi wéy te lépp lu ci war dinañ ko def buñ sukkandikoo ci ñi jege dossier bi. Ci jamono jooju nag, ki nga xam ne moom immeuble ñetti étage bi ñu doon tabax te daanu di Mbay Saax bu Sénécartour, moom mu wax ñu ci téléphone ne ba fii jotagul benn convocation. Mi Ngi toog di xaar lu weesu enquête boobu ci wàllu yoon. Beneen enquête di enquête technique ñi ngi ko ci amal ngir xam ndax immeuble boobu wàcce woon na lépp luy sart ci wàllum tabax. Enquête boobu nag, boroom xam-xam di expert yu ministère urbanisme ak habitat ñoo ko yor. Entrepreneur bi doon tabax immeuble boobu daanu moo yoroon tam chantier immeuble Ngor bi daanu woon, muy immeuble boo xamante ne bi mu daanoo ñaar nit ñàkk nañ ci seen bakken. Boobaak léegi mu toll tey ci 3 semaine. Waa jooju sax mi ngi jamono ji kaso, moom ak yeneen ñaar nit. Li leen toppee muy faat bakken gotteyul, wante itam teg bakkenu doomu adama ci xottu gerte. Lu jëm nag ci nit ñi jëlee gaañu gaañu gannaaw bi immeuble la Touba bi daanoo, ñett si ñoom tane leen bu baax a baax ba génn hôpital la. Leneen lu ñu mën a jàpp moo di ne li des ci immeuble boobu daanu, dañ ko fas yéenee daaneel ko ci li yàggatul, bu ñu sukkandikoo ci ñuy jege mbir moomu le.
Alaaji Njoogu Jéen, jàppale ne ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine ñu ngi koy xaarandi foofule ca Touba fa mbir ma xewee ci kanam tuuti bu tisbaar jotee. Doon naa leen ko junj ci boppu xibaar yi. Ca Kolda, ay exploitant forestier ñoo mer bay futu ci jamono ji ndax li ñu taal seen production. Militaire yaa ko def ca Saare Jalimang, mu ngi nekk ci département bu Médina Yoro Foulah. Tax nag ñu ne du ñu bàyyi mu sedd, te sax dañu yóbbu mbir mi ci yoon ndax ne li militaire yi def daal teguñu ko fenn. Ñu teewlu kenn ci ñoom, Mamadou Salif Mballo, kàddu yi mu dénk Abdoulaye Diallo.
Dañuy jooyantigu di ñaan compréhension ci wàllu liggéey bi, parce que ñun kenn gënuñoo bëgg armée bi, wante nag dafa am loo xam ne il faut ñu waxtaanee le fait que ñuy dem ci àll bi di gis loo xam ne xëy na jaarul yoon ba yaakaar nañu ne jaarul yoon, nañu diisoo ak service yooyu ñu ko jox pour ñu saytu. Su ko defee ñooñu wax leen la fa nekk. Waaye bu ñu jàppee produit forestier, nañu diisoo ak eaux et forêt. Mais ñoom dañoo dugg jël dépôt boo xam ne dañ ko entassé, déposé ci giseelu ñëpp, ci xamelu ñëpp. Nga xam ne produit bu demee noonu nëbbatu amu ci. Ku nëbbul yëfam ci biir àll bi, xamal ne yëgoo na ak service bi ou bien service bi xam na produit boobu nu mu nekkee. Dañu ko sol essence, ñu lakk ko. Par la suite la ñu dem déplacé fi ñu déposé woon këriñ bi, indi ko ci lakkukaay bi fi ñu lakkoon matt yi, ñu def ko foofu, taal ko, encore essence ko, taal ko. Et ça, c'est un danger, parce que si vous allumez 500 sacs et quelques, boo ko taalee, mais c'est un long feu d'une durée extraordinaire avec des étincelles. C'est d'abord créer un danger autour de ces villages, parce que xale yi, xale xamul danger. Loolu yëpp, on met le danger là à proximité du village. Franchement, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé ou bien si c'est un ordre, mais on déplore cet ordre là quand même. Nous demandons à ce que l'État revoie cette question et dans les meilleures conditions.
Ñu dem ca Ndoyeen, commune la bu nekk ci département bu Kébémer, ñu nga Louga. Foofu nag askan wa ñoo mar ndaxte ay weer a ngi nii amatuñu ndox, amatuñu ndox wu ñu naan. Tax ñuy sàkku ndimbal ci autorités yi, donte yàgg nañoo yëglu, waaye ba fii autorités yi dafa mel ni dañu leen a tànqamlu. Nafissatou Ndiaye.
Jot ci ndox mi wéy di doon jafe-jafe bu mag ci commune bu Ndoyeen. Lii nag jaaxal lool askan wi, bu ñu sukkandikoo ci Modou Ndoye di maire bu boobule commune.
Depuis mat 8 mois ñu am problème mu ndox. Population bi li ñuy réclamer mooy que Ndoyeen am forage, parce que Ndoyeen day commune bu mag, commune boo xam ne nii commune Carrefour la, te mi ngi polarisé 44 villages. Kon na xam nga loolu vraiment dafa war a am autonome ci ndox, surtout fi jamono ji toll nii. Loolu daal moom la ñuy réclamer, di ko ñaan État du Sénégal wala les autres partenaires aussi, ñu ngi leen di interpeller ak ONG yi lu ñu mën a jàppale pour que Ndoyeen mën a am forage, parce que loolu rek moo mën a régler problème, parce que adduction d'eau bi aussi bu ñu ko defee, tôt ou tard day amaat problème, parce que léegi dëkk yi ñu romb ndox fu mu romb dañ ci mën a naan. Dëkk yi léegi yëpp dañoo nekk dëkk yu mag.
Modou Samad Sey dëkk ci Ndoyeen Barga, di benn village bu féetee ci commune bu Ndoyeen. Moom nag mu ngi ñuy xamal ne ñàkk ndox mi bëri na lool ay gàllankoor.
Suñu jigéen ñi, suñu yaay yi, maanaam rootaan mi kenn noppalu si. Mag ñeeg mag ñi sax ñoo si gën a sonn, te xam nga ay mag di topp ay bidon di dukkat wala ñuy dem sa teen ba di xëcc. Xam nga loolu mag moomu leen, boo toogee rek sa yaram yëg ko. Xale yi noonu njàng, ñenn ñi seen njàng demeetul noonu. Pour ñoom ñu effacer tableau sax problème la. Buñ xëyee balaa ñuy commencé jàng, di dugg si kër yi yor seen soo lijjanti tuuti ndox mën a effacer seen tableau.
Ay weer ci ginnaaw, askanu Ndoyeen wàccoon nañ ci tali bi ngir ñaxtu ñàkkum ndox mi ñu nekkee. Ginnaaw loolu, jëwriñ ji nu dénk wàllum ndox mi woolu woon na maire bi ak délégation wam ngir ñu waxtaane ñàkkum ndox boobee, waaye boobaak léegi furaas daal di xëddeen. Nafissatou Ndiaye, Ndoyeen, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci wàllum njàng meek njàngale mi, dem ca Kër Saalum Diané. Foofu nag école ya gaa classe yaa nga fa, waaye duñu gis ay ndongo yu bari.
Mu di ay effectifs yu faible. Loolee nag tax askan wa dëkkee ci dëkk bi ñuy wax Bamba Dalla Sakho jóg ne dañuy ñaax askan wa ngir rek ñu yóbbu seeni doom ñu dem jàngi. Seetlu gi nag mooy foofu ay waajur yu bari daal soppuñu noonu école français. Aminata Goudiaby.
Directeur école élémentaire Bamba Dala Sakho nag moom ci olof la wax ak askan wi ngir nit ñi gën a mën a comprendre li muy wax. Nee na nag ci ñombaatu bëri na ci askan yoo xam ni ba léegi nii sawaruñu di dugal seen doom école. Nee na nag loolu li koy firndeel mooy boo demee ci salle de classe yi, li mu élèves yu néew rek nga fay gis ci lu bëri. Babacar Ñing moom mooy directeur école élémentaire bu Bamba Dala Sakho.
Li xew fii ci Bamba Dala moo xew ci commune Saloum Diané yëpp. Da ngay dem si ay école pour nga am effectif, jafe-jafe la. Bi ñu fiy ñëw daaw, effectif u 43 élèves lañ fi fekk. Yàlla dimbale ñu ci li ñu amoon ci CM2 mu doon 14, 12 yëpp jàll na. Ci loolu ci lañ nekkoon tamit ren ak groupement bi nga xamante ni taxaw nañ fi, kenn ku nekk si ñoom indi doom. Ba tey effectif bi ñu am ci CI mu ngi ci 33 élèves, alors que daaw c'était un effectif de 12 élèves.
Ay journée culturelle la ñu amal foofu ngir rek jéem a sensibiliser askan wi ci ni am njàng amee solo. Loolu nag dañ ci invité woon kilifa yu bëri ngir wane leen exemple ñi nga xam ni ñoom ñoo di xale yi ak itam seeni waajur.
Ak lu ñoom baato dañoo xaw a des ginnaaw si mbirum jàng, surtout ci njàngum nasaraan. Ñu taxaw seetlu ne war nañ mën a am beneen pexe bu ñuy combattre li ñuy wax ignorance ci gox bi. Ci loolu ci lañ sàkku ci sous-préfet, ci lañ sàkku tamit ci inspecteur, lañ fexe ut bés boo xamante ni dañ ci mun a sensibiliser askan bi.
Maire bu Kër Saalum Diané nag ñoom lu ci bëri nee ñu dañuy gunge école yi. Fi mu ne sax am na ci yu bëri yoo xam ne clôturé nañu leen, am na ci yoo xam ne itam ñu ni fas yéene nañu koo def. Maire bi Sidi Kanté nag moom nee na fi mu ne dafa am forage yu bëri yoo xam ne dañoo paan, te nee na ñàkkum ndox mi day dem ba ci école yi, dañ ko fay sentir bu baax a baax.
Am na ñaar dëkk yi am forage yu paan. Ndramé Ibra forage ba léegi ça fait 2 mois mënuñu am ndox. Forage Kër Baka Jaw forage yi paan nañ. Suñu sous-préfet bi ne mu ngi def lu ne.
Kër Saalum Diané nag am na projet yu bëri yoo xam ne dañ fay intervenir. Wàllu njàng mi bàyyiwuñ ko benn yoon, ndaxte fi mu ne ñëpp taxaw temm rek ngir limu xale yi nga xam ne ñoom ñooy jàng gën a mën a sakkan ci école yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jurbel démb la doon màggal ñaari élèves yi gën a xarañ ci mathématique ak science. Inspecteur d'académie ba fa sàkku ci ñoom nag ngir ñu fexe loolee wéy, su ko defee ci compétition nationale ñu ñuy amal jëm ci wàllum njàng mi, Jurbel mën caa ràññeeku bu baax. Babacar Diouf.
Astou Sey ak Awa Guèye ñooy élèves yu jigéen yi gën a ràññeeku ci science ak mathématique ci diwaanu Njaareem. Ñoom day takkal nañ leen seeni raaya ci journée bi ñu leen jagleeloon Miss Science ak Miss Math.
Comme ce soir, avec une bonne entente.
On est confiant car on a tous les professeurs et tous les encadreurs du L7 avec nous.
Ci boobu la xew-xew nag, inspecteur d'académie bi di Ababacar Sadikh Niang ñaax na leen ñu gën a téye raayab diwaanu Njaareem ci compétition yi.
Wan leen ci seen kanamu xarit, wane leen ci seen kanamu am di jàmm, wane leen ci seen kanamu parent, wane leen également ci kanamu autorité administrative ak autorité ak académique yi, pour ñu jël exemple effectivement ci ñoom pour gën a xarañ véritablement, des ci école yi, des également ci njàngum xam-xam ak njàngum xarala yi, surtout que réew mi fi ñu toll nii moo ko laaj.
Fexe ba diwaan bi di wéy di am ndam moo tax sax inspecteur d'académie dugal ci agenda ren bi communication bu nga xam ne dañ ciy wax intelligence artificielle ak i mathématique.
Ci technique mais également ci intelligence artificielle. Moo tax ci biir cérémonie bi également mu am sunu benn naataango bu ñu defal benn exposé sur intelligence artificielle.
Communication boobu ñu dugal ci intelligence artificielle, kii di Maam Anta Mbàkke nekkoon bàjjan ci bés bi rafetlu na ko lool.
Di wan xale yi modèle ngir ñu gën a fonk njàng mi, surtout njàngum mathématique bi nga xamante ne ci jamono yii ñu nekk, jamono yi nga xam ne ñi ngi naan intelligence artificielle, ku nekk gis na ko ci dundam, te mathématique rek mooy li nga xam ne mën naa dimbali nit ki ba mu mën cee xereñ.
Organisation bu ren bi nag amul lenn xumbut, ay ñaan lañu def jagleel ko ñaari jàngalekat yi nga xam ne dañoo faatu ci accident ak 11 nit yi nga xam ne danoo faatu ci immeuble ba ca Touba. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jërëjëf. Popenguine mu ngi nekk ci wàccaay yi ñeel 137e édition pèlerinage marial bi. Service d'hygiène bu Thiès moo fa demoon ni mu ko dee defee at wu nekk. Capitaine Armand Seck ba mu yeggee la yëkkati kàddu artu mbooleem ña fa nar a ñëw ca Popenguine tey jaay ñam. Ñu mu nee na nag képp ku ci sàmmantewul ak sel set ak sellal ñu rëq sa ndigg. Capitaine Armand Seck, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Suñuy agent mobilisé nañ ci lu mot 60, war ko booleeg ñi nga xam ne ñoom la commune de Popenguine. Ñu di leen jaajëfal aussi parce que monsieur le maire mettre na à notre disposition 20 agents communautaires yoo xam ne ñooy ànd ak suñu éléments yi dugg ci biir kër yi, waxtaan ak population bi, jéem leen a ñaax, fàttali leen tamit li nga xam ne moom mooy li ñu tuddee ci nasaraan les bonnes pratiques d'hygiène. Donc bonnes pratiques d'hygiène yooyu daf ñuy permettre à ce que population bi mën soppi ni ñuy doxalee pour mën a gën a ñoŋal seen wér-gu-yaram. Buñ ci jógee, dinañ tamit saytu ndox mi parce que ñëpp ñi fiy daje dañuy bugg di jëfandikoo ndox mi, te dafa am loo xam ne moom la yoon wax ci ndox boo xam ne dañ ko war a jëfandikoo, muy naan wala jëfandikoo ngir sangu wala jëfandikoo ngir leneen. Donc ndox mi dafa war a nekk ndox mu set bu sell. Loolu aussi dinañ ci saytu, def suñu kéemtalaayu kattan. Et puis population bi dinañ leen distribuer ay kit d'hygiène, en même temps jox leen tamit ay jumtuwaay yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku pour mën a aar seen bopp ci ndox mi, maanaam désinfecter ndox mi ak ay aquatab. Dinañ leen jàngal tamit façon boo xam ne moom la ñu mën a désinfecter ndox mi ci biir kër yi, ñu tuddee ko la technique des cinq parts. Dinañ tamit def police de l'hygiène. Police de l'hygiène boobu nag, li koy waral mooy dañuy faral di gis manifestation yu mel nii bu amee foo xam ne nit ñi dañ fay daje, jaaykat yi daf ci am ñoo xam ne dañ ciy laaxaale lu ci bokkul. Ñi nga xam ne nag ñoo ñëw indi loo xam ne bokku ci, bëgg a jaay ñam wala lekk yoo xam ne dafa périmé mbaa lekk bu baaxul la, donc agent d'hygiène yi dinañ jàmmaarloog ñoom. Alamaan bi mën na dem ba 36 000 francs. Bu dee nag li nga def dafa nekk délit, tëjum kaso sax mën na cee xej.
Capitaine Armand Seck bu brigade des sapeurs pompiers ba Thiès jàpp leen ne nag ñoom nañu lépp lu ci war daal ci pèlerinage bi ngi ci liggéey ngir sàmm kaaraange ak tamit wérgu yaramu nit ñi daañ ko def, donte pèlerinage bi ren xam ngeen ko dafa tombeek tabaski. Pèlerinage marial bu Popenguine ren ñu ngi koy amal 7 fan, 8 fan ak 9 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. 40 fan gannaaw Pâques ak 10 fan laata Ascension ak 10 fan laata Pentecôte. Tey ji alxames 29 ci la communauté chrétienne di màggal Ascension, mu di fête buy mandargal yéegub Yeesu Christ ca asamaan. Ascension nag dafa jëm rek ci prolongement Pâques, waaye it ci wàccaay jëm ci Pentecôte, mu di Popenguine bu pèlerinage Popenguine boobu ñu doon wax léegi léegi. 17 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sénégal bi ñu bokk mooy mouvement bu bees bi nga xamante ni kii di meeru Dakar ba woon di Barthélémy Dias moom la lancé ni ki démb. Jox nañu ci nag kàddu ay analyste politique, ñu ne Barthélémy Dias dégga mën na am dara ci langum politique bi, waaye lépp dafay aaju rek ci contexte politique bi ak it ci moom ci boppam Barthélémy mu soppi discours. Ñu ànd ak ñoom ak Boubacar Dieng.
Sénégal bi ñu bokk doon benn mouvement bu ñëw yokku ci dunduk politique gi fii ci Sénégal, waaye nag mouvement bi nga xam ne dafay soog a juddu, ay fanam mu ngi dépendre ci contexte politique bi. Docteur Malaw Kanté di analyste politique.
Bu fekkee par exemple régime bi ñu nekk nii tey jii def na ay erreur wala def na ay faute yoo xamante ni mën nañu ne faute yu lourde la, effectivement ku mel ne Barthélémy Dias mën na ci profiter, ndax ñëpp xam nañu opposant la, opposant radical la pratiquement ci nguur bu bees bi. Donc nit ñi bu ñu demee ba amatuñu espoir ci ni président bi di doxee ak i gouvernement am, mën nañu tourné wu ci ku mel ne Barthélémy Dias nga xamante ni dès le début musul ànd ak ñoom.
Contexte bi am na solo, waaye tam kàddu yi ñuy yëkkati ngir jëmal ko naka noonu, Malaw Kanté.
Moom it bu ñëwee, ban programme lay indaale ak ban projet lay indaale, loolu aussi il faut ñu toog fekki semaine wala fekki weer pour mën a xam dëgg-dëgg fan la parti bi war a mën a jëm.
Lu wees communication bi, leneen lu am solo moo di teewaayug parti boobule ci dëkk yi gën a sori ci Sénégal, waaye itam moyen ngir def lu nu mel. Pape Amadou Fall di ab journaliste.
Gëdd bi nga xam ne moom lay am jëm ko ci biir askan bi ba fa ñu gën a sore, maanaam gox goxaan rek boo mën a jàpp rek, dëkk boo mën a jàpp rek, moom mën fa am ko nga xam ne dina ko yun. Loolu moom mu ngi aju ci li nga xam ne moom mooy topp gañ koy topp, waaye surtout jumtuwaay ya nga xam ne moom lay am pour mën a taxawal li nga xam ne moom mooy loolu.
Ak mouvement bi di Sénégal bi ñu bokk, Barthélémy Toye Dias di firndeel taxalikoom ak Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall. Lii doon ak juyoo ci kujjeeg politique gi nga xam ni nag jaxasoo woon nañu, dooree ko ci li nga xam ni mooy dañuy bokk am déet ci dialogue national bi nga xam ni nag ñu ngi koy def ci wàllum système politique bi, te ñu door ko 28 ci weeru mai bi ñu nekk.
Boubacar Dieng, jërëjëf. 1h jot na ba toftal 19 simili, ñu dem ci Abidjan fekki fa suñu ndaw Ablaye Cissé. Ñu ngi lay nuyu.
Ablaye Cissé. Ah, Ablaye Cissé, xam naa Kader boo ko mënee lijjanti rek. Abdoulaye Cissé, suñu ndaw lu ñu yebal fële ca Abidjan, mu ñuy suivral élection bi jëm ci fal njiit bu Banque africaine de développement, BAD. Sànq ba léegi ñu ngi woon ci deuxième tour bi. Am na ay xibaar sax ñuy fësal ni daal Mauritanien moo gagné, waaye wóoragul, faw mbir mi leer. Abdoulaye Cissé.
Saint-Barth, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Cissé. Yéen fu ngeen toll? Yéen a ngi woon ci Voilà, jërëjëf Cissé.
Bu baax ci ascension bi.
Yéen a ngi woon ci deuxième tour bi, fu ngeen toll?
Waaw Saint-Barth, nañu wax rek vraiment te Yàlla tax ni suñu liggéey bi di demee. Comme ñu ngi fii, lu officiel mënuñu ko annoncé. Xëy na nit ñi ni ñu dégg bruit de couloir yu bari, lu mën a nekk la, mais vraiment on est là te xam nañu annonce officielle bi dinañu ko def. Donc jarul ñuy yàkkam di, jarul ñuy waaxu. Loolu dama ko doon wax rek pour précision. Ñu ngi ci tour de scrutin bi te Banque africaine de développement woote na, ñu ngi ci lobby bi nga xam ne fa la ñu koy annoncé. Li nga xam ne mooy courir nag, vraiment ñun jarul ñu ci yegg parce que média responsable la nañu xaar ba annonce officielle bi. Toujours est-il que premier tour bi nga xam ne moo génnoon ba ci deuxième tour bi, Mauritanien bi moo mujj dabu ci deuxième tour bi, parce que am nay pays non régionaux yoo xam ne sax dañoo mujj topp dynamique yi pays africains yi def. Troisième tour bi la ñu nekk, dépouillé nañu ko ba pare, ba ñun woo nañ ñu pour annonce officielle bi. Ku mu neex nag nga annoncé ni diwa gagné, diwa gagné, waaye loolu du suñu cër ñun. Li ñuy fàttali rek, comme bi mooy suñu première relation ci 13 heures bi wolof bi, premier tour bi Zambien bi moo rawoon, topp ci Mauritanien bi Sidi Ould Tah. Amadou Hott bi gën a intéressé Sénégal moo jëloon troisième, mais ñu fàttali leen ko, gars yi rawee woon nañu ko lu bari, ndax Sidi Ould Tah bi nga xam ne moo jëloon deuxième, Amadou Hott topp ci moom. Mauritanie, Sidi Ould Tah 33% la amoon, Amadou Hott amoon 17%. Gabu woon ko na jafe trop pour Sénégalais bi, ndax kenn ki ñu éliminé mooy Tchadien bi, 0,52% des voix la am. Donc ñeent ñi qualifié xëccoo 0,52% wu Tchadien bi pour peser sur la balance. Li peser mooy état non régionaux yi changer seen vote, topp dynamique u pays africain yi, dynamique bi ñu voté. Ñu fàttali rapidement vote bi ni muy demee. Banque africaine de développement, Banque africaine de développement la, mais du pays africain yi rek ñoo ko séq. Pays africain yëpp membre lañu, mais dafa am 27 pays yoo xam ne bokkuñu Afrique te ay membre lañu, dañuy voté. Pays yu mag yëpp la, ay Amérique, ay France, ay Brésil, Inde, Scandinavie, pays arabes yi. 27. Pour nga gagner, da ngay am 50% des votes ci Afrique ba pare, bu ñu boolewaatee lépp, africain comme non africain, nga am ci 50%. Li taxoon ñu ne Mauritanien bi moo gën a jege gagné, parce que moom moo totalisé woon 47% des votes africains. Donc li ko dese pour matal 50% bi bëriwul woon, alors que Samuel Mayimbo, Zambien bi nga xam ne moo jëloon premier ci premier tour bi, vote régionaux, vote africain yi lu faible la ci amoon, parce que 20% la ci amoon. Donc gis na ko, pour mu dabu dina jafe trop. Xëy na kon boo jëlee configuration bi ci lecture bu gàtt, Mauritanien bi moo gën a placé pour remporter scrutin bi à l'issue troisième tour bi nga xam ne dépouillé nañu ko ba pare te woo nañ ñu pour annoncer ñu résultat bi. Saint-Barth, loolu lañ ci mun a wax. Du ñu waaxu résultat, ndax lu mel nii bu xewee, ku nekk day jéem a wax ni lii la, waaye nag comme annonce officielle bi moom la ñuy xaar, nañ ci tënku rek. Mais Mauritanien bi moo gën a positionné, placé compte tenu de la configuration pour gàddu élection bi à l'issue du troisième tour bi nga xam ne dépouillé nañu ko te ñu ngi xaar résultat bi.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé, leer na nañ, dara du leen ci ëmp. Fi léegi ci kanam tuuti ñu xam kan mooy gagné, jiite Banque africaine de développement. Abdoulaye Cissé suñu ndaw la ñu yebal foofu la ci Abidjan, ndax xam ngeen ne fa la siège ba nekk, fa la ñuy amalee élection bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Mbokk yi, yéen itam ñu gërëm leen. Ci kanam tuuti ñu tàbbi ci tàggat yaram.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Diagne Junior.
Jaajëf Barthélémy. Ñu daal di dooree xabaaru tàggat yaram yi ak lu jëm ci wàllub tournoi UFOA A. Tey dinañ amal ci ngoon si loolee di wàllu demi-finale googule tournoi ca Nouakchott. Nuy nag Sénégal dina ca laale ak waa Libéria, waaye laata loolu kon équipe bi di bu Mali dina ca jongante ak waa Sierra Leone.
Leneen ci wàllu football mu jëm ci footballu tubaab yi mooy sénégalais yi di am ndam. Ki ci mujj di Nicolas Jackson gagné na démb ci àllarba ji lii di Ligue Europa Conférence ak équipe bi di Chelsea. Ca Tambacounda nag bëri na ay supporters ñoo xam ne yëkkati seen kàddu, wax nañu gisee liggéeyam ak taxawaayam foofa ca Chelsea. Ñu déglu leen.
Te xam naa ni Sénégal yëpp dinañ ko yéene parce que bon, jour bu ñu am yaakaar la suñu équipe nationale bi, jour bu ñu am yaakaar la ndax non seulement am na talent et puis Sénégal da ko soxla lool lool lool, parce que kat boo xoolee profil am dafa rare quoi ci attaquant yi ñu yor. Donc pour koo xam ne dafa dund lu saison bu métti parce que blessure yi sonaloon nañ ko démb, yaakaar naa ndam bu mu jot am ak surtout bii bu mu dugal dina ko gën a may doole ndax mu ñëwaat ci meilleure forme am quoi.
Vraiment démb il a vraiment honoré le Sénégal quoi, de par sa culture quoi. Donc voilà, donc aussi damay feddali kóllëre, damay feddali lu entraîneur am wax rek. Entraîneur am démb nee na Nicolas Jackson bii ñu gis terrain bi moom lay naatangoom yi quoi, coéquipier bi di bëgg di gis terrain bi quoi. Donc loolu rek wane na actuellement taxawaay bu mu amoon démb ci terrain bi quoi. Donc vraiment Nicolas Jackson bu ñu gis démb na ñun moom la ñuy wax, moom la ñuy bëgg di gis équipe nationale Sénégal quoi, muy Nicolas Jackson boo xam ne day am fam apport.
Gis nañu xar kanam bu extraordinaire, un vrai gaynde, un vrai lion franchement. Waaw, wax dëgg Yàlla, démb moom vraiment ils ont été à la hauteur, maanaam joxe nañ match bu neex, match boo xamante ni vraiment y avait du niveau, amoon na niveau, vraiment amoon na niveau. Et puis prestation aussi ci suñu sénégalais bi Nicolas Jackson, wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, chapeau à lui.
Sénégalais yi ak seen liggéey ca taxawaay ba foofa ca Angleterre ca football ba, naka lañ ko mën a jàngatee? Suñu natango ba ñu nekkal foofa ca Angleterre di Alsane Seck nekk ca Londres def na taxaw seetlu ci taxawaayu équipe bu Sénégal, joueur sénégalais ci boobu le championnat. Ñu déglu ko.
Footballkatu Sénégal yu Premier League Angleterre waneeti nañ seen bopp. Bu yàgg ba dañ daan wax xarañte Sadio Mané wala ñu wax jàmbaaru Edouard Mendy wala Kalidou Koulibaly. Tey jii nag ñetti sénégalais ñoo gagné coupe, muy Pape Matar Sarr, di Ismaïla Sarr, di Nicolas Jackson. Lu mësul am lépp ci benn at. Ku ci nekk ci ñoom du gagné coupe rek nga def, waaye dangaa dugal sa loxo ci victoire sa équipe. Kii di Pape Matar Sarr, équipe am benn bal la gagné Manchester United, benn bal ci dara. Benn bal boobu moom moo ko joxe. Loolu fekkoon ne atam équipe am am 17 yi nga xam ne gagné wuñu coupe. Donc Pape Matar Sarr ci taarixu Tottenham bokk na ci footballkat yi nga xam ne kenn du leen fàtteeti fii ci Angleterre. Mu topp ci Ismaïla Sarr bi nga xam ne moom ak Crystal Palace ñoo gagné coupe d'Angleterre, gagné coupe d'Angleterre ci kanamu équipe bi nga xam ne Manchester City mooy équipe bi nga xam ne ci 5 at yi ñoo fi man, ñu gagné leen final. Waaye jàmbaarte jama woon ca demi final nga xam ne moom lañ nommé ka ca gën a xarañ ca match ba, loolu la nit ñi fàttaliku, ndax budul woon moom équipe ba du ñu dem final. Moom moo dugal ñaari bit, joxe benn bit, équipe am dem final. Ndam loolu mu am moo Crystal Palace tax na équipe am déwén dafay dem Coupe d'Europe. Mu tocc bi ci Nicolas Jackson, moom mi nga xam ne moo Chelsea ñoo gagné Conference League. Nicolas Jackson, ba Chelsea sonnee, moom moo xettali Chelsea, dugal bit bi nga xam ne moo libéré waa Chelsea. Kenn ci nekk ci ñett ñooñu siggil na Sénégal ci at bi. Ñu bañ a fàttaliku Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne gagné wuñu coupe, waaye ñoom seen équipe fi ñu toll nii ñoom ñoo yëkkati seen équipe muy Everton, te bokk nañ ci africain yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ren. Te ñoom ñaar, boo doon woote supporter Everton di leen wax seeni meilleurs joueurs, ñoom ñaar la ñuy tànn. Boo koy tënk di nga wax ne saison bi nga xam ne Sénégal yi def nañ ko ren Angleterre mosu fi am. Alassane Seck moo doon jokkoo ak yéen Angleterre pour RFM.
Jaajëf Barthélémy, loolu kon ci tënk mooy li gënoon a fës ci xabaar tàggat yaram ci alxames ji.
Jërëjëf Malal Diagne Junior. Ñu dellu Abidjan, Ablaye Cissé.
Oui, Barthélémy. Je pense qu'amatul suspense, Mauritanie moo gagné avec 76%.
Léegi
Donc Sidi Ould Tah mooy nekk prochain président de la Banque africaine de développement. Parce que quand Mauritanie ñu ngi jubilé, ñoom ñoo njëkk a génn salle bi en attendant l'annonce officielle, mais je pense que jar amatul suspense. Donc on peut le dire très rapidement, Sidi Ould Tah de la Mauritanie va être le prochain président de la Banque africaine de développement. Il arrive largement en tête à l'issue de ce troisième tour de scrutin avec 76%.
Allô?
Bien sûr, l'annonce officielle, mais le camp de la Mauritanie se congratule. Et donc, Sidi Ould Tah de la Mauritanie va succéder à Adesina pour les 5 prochaines années pour la Banque africaine de développement.
Merci, merci beaucoup Abdoulaye Cissé. Kon leer na, Sidi Ould Tah, doomu Mauritanie, kon jàpp leen ne moo gagné ci élection bi ñu doon amal tey ci Abidjan ngir tabb président Banque africaine de développement. Doomu Mauritanie bi di Sidi Ould Tah am na 76 % des voix ci troisième tour bi. Kon nag moo gagné, moo nar a jiite Banque africaine de développement ci 5 at yi ñu dëgmal. Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Yaa danañ ko gën a yaatal si suñu xibaar, yeneen xibaar yi dëkk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Kader Lo Abdoul Khadre ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Xanaa fàttali rek xibaar bu tiis bi ca Kanel, benn gaal moo fa suux. Ci am na ñetti nit lu yu ñu gis ñu ñàkk seen bakkan. Am na it yeneen ñaar yoo nga xamante ni ñu ngi leen nekk di wër ba fi mu ne nii. Ministre de l'Intérieur ñu ngi koy xaarandi ci kanam tuuti bu tisbaar jotee fële ca Touba. Dafay dem ci imam bi mabboon foofu le fan yële passé ba 11 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Enquête bi nag ba léegi bi di wéy, waaye amul kenn kuñ ci tegagum loxo, donte audition yi yaa ngi wéy. Kon nag mu ngoog mbokk yi, mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Kader Lo Abdoul Khadr ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu bàyyi leen ak ganu xibaar yi, Mariama Mbodj Diallo, coordonnatrice cadre intersyndical de l'informel. Bokk na ci li mu waxtaan ak kii di Amadou Sabar Ba, réforme yi, réforme gi ñeel code du travail. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
RFM.
Ganu xibaar yi.